Tawfiiru munaax ilmi lil mufakkirin. Borom xam-xam yi am nañ ak ragal. Koo xam ne yow gas ba jeex na rek, ku mel ne man gas ba jeex na, amoo oto ba dugg Mbàkke Tuubaa ngay dugg, yow léegi yow da nga ragal lu ne wax lu nekk, yow do doxoru de lu ne lu ne mënoo wax dëgg. Ndax sëñ Maamoor dem wax na ko keroog, ay waay lu metti, mu ne ba ko bindee, mu ne ah déet, looy bind fii mën a su fee wax li nga gëm. Ñaareel ba kilifa yi soxla wuñ li ma xam, li soxla mooy li ñëpp man, mooy ministre ba ak nangam ba mooy joxe ko. Kon kay naa dem traduire rek jox leen lu méttee ngoog. Kon mu naax ilmi yi dimbali leen borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi sonn nañ de. Waaw, borom xam-xam yi ñu ngi ci kaar yi, ñu ngi ci Mbàkke Tuubaa yi, yoruñu sero. Waaw, yaakaar naa Mauritanie Cheikh Bass sama ko waxoon lu am solo, ba ñu dugalee ci ab kaar, benn kaar ñun ñëpp la ñu dugal, ba ñu borom xam-xam yi ñu am jotaay, ma ne ko Cheikh Bass, yow xanaa da nga bëggoon yow borom xam-xam yi faatu? Waaw, bu ñu faatu woon ko kon yow koy dese. Lu am solo la loolu. Noonu son nañ kat. Waaw, ba ca topp, bi ci topp mooy ñetteel bi, mooy conceptualiser Sëñ Tuubaa. Deleuze day wax ne falsafa mooy al mafhama. Mafhama, xoolal buñ ne ak sukuru ci Sëñ Tuubaa ci murit bu ko bokk te nañ ko waxee ci Masalik de, ak sukuru huwa al qiyaamu bi adaa'i xuquuqi rububiyya. Man noonu laa ko dégg ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mag ñi ma dundoon njëriñ ñoom seen sama baay dama daa wax naa ma ñaan dafa jàpp ne ñaan gi gën a gaaw mooy def li la war, alqiyaamu bi adaa'i xuquuqi rububiyya.